Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di tàmbalee ci sëriñ bi sëriñ Abdou Samad, ko nuyu, di nuyu kilifa yu baax yi fi nekk yëpp, ak rafetlu taxawaay yeeg thème yu am solo yeeg jàngat yi yëpp rek. Alhamdulillah. Kon ñi ngi fas yéene ñëwaataat ci téere Almuridiya. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Ñu ñëwaat kon ci bindub Almuridiya. Ñi ngi mujjoon a jàng ba tey rek ci lu aju ci al ibadatu wal xidma, taxew woon ci ñetti mbir yi nga xam ne bokk na ci sëriñ bi doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy tagg ko ak di julli ci moom ak sopp ko. Jotoon nañoo jàng nag lu aju ci wàllu tagg yi mu koy tagg ak julli yi nga xam ne moom lay julli ci moom. Waroon na ñëw ci sopp gim sopp yonente bi, tëje bunt boobu ngëneel yi nga xam ne liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko te jural na ko sëñ bi. Daal di noppi nag ci lu aju ci al ibadatu wal xidma, jàll ci beneen bunt incha allah. Kon mahabbatuhu lir rasul, mu wax ne sëriñ bi dafa jeexoon tàkk ci bëgg yonente bi. Bëgg yonente bi googu dafa fees dell xolam ba nga xam ne bàyyilu ko beneen place bu muy bëggee keneen wala leneen, moo xam alal la wala doom wala li nit ñi daan bëgg ci àdduna lépp daal, moom bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faroon na ko ci xolam. Moo tax mu wax ne maxat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maxaaniya wal ahliina wal walada. Sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam far na ci man bëgg ay dëkkukaay ak ay njaboot ak doom ak yépp rek. Nga xam ne da daan toroxlu di ñaan suñ boroom saxal ci moom cofeel googu, cofeel googu mu doon yëg ci xolam jamono bu ne, ndax bëgg day ànd ak ragal, mi ngi am tiitaanga dara wàññeeku ci. Moo tax fu mu toll day ñaan Yàlla cofeel googu sax ci xolam ngir mu mën a saxal di ko liggéeyal. Waaw, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne alxidmatu farxul mahabba, maanaam liggéey doomi cofeel la, cofeel mooy jur liggéeyal. Dëgg la, nit mën naa liggéeyal koo xam ne ci ragal wala ci am lu mu bëgg ci moom wala ci yooyu la koy teg, waaye liggéey bi nga xam ne nit da koy def te ànd ceeg mbégte, ànd ceeg cofeel, ànd ceeg pasteef, boobu moom li ci ëpp cofeel gu tar moo koy jur. Moo tax sëriñ bi wax ne sabbatanillaahu ala mahabbati bi jaahihi maha dawaami xidmati. Yàlla na ma Yàlla saxal ci sopp yonente bi ci daraja yonente bi, ànd ak nag saxoo ci di ko liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne sëñ bi moom pare woon na, jekkoon na ngir joxe bakkanam ak lépp lum baaxale ngir jotoo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir liggéeyale ko ko. Moo tax mu ne dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada. Sama dareet, samay njaboot, samay doom, lépp rek jotoo naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ab jaamu Yàlla tey liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey wax na yonente bi ne ko laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadi'i laka bil Ali mutaxawisa. Mu ne ko samay kër, samay réew, samay barab yépp rek yow yaa ko moom, jox naa la ko, wéeru nag ci suñu borom. Wax ba tey ne wasilati wa matlabi wa munyati wa junnati wa jannati wa buxyati. Yonente bi mooy sama sëriñ, mooy sama càkkutéef, mooy sama mébét, mooy sama pakk bi may aar, mooy sama àjjana, mooy sama bëgg-bëgg. Wax ne waaw, loolu moom la motlee sayyiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yaati wa man fii sa zaman. Kon loolu mu ne sama wasila, sama càkkutéef, sama àjjana, sama pakk, sama jubluwaay lépp rek moom la daaneele mooy sayyiduna Muhammad mi nga xam ne moo gën ci ku fi masa jaar, gën ci ku teew, gën ci kuy ñëw. Nga xam ne kon sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon li nga xam ne mooy miisal xolam ba lenn luy ñuru ay njàqare Ak i tiis tiis du dem ci moom. Loolu bëgg yonente bi moo koy far ci xolam. Bëgg yonente bi moo nekkoon liy faj aw yaramam ci xeeti wéredi yi, mooy faj xolam boo amee njàqare. Moo tax mu wax ne sifaau jismi wa sifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi. Saafara sama yaram di saafara sama xol mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey mu wax ne sifaau qaalabi wa qalbi min nakaal muhammadun salla alayhi sul jalal. Lii saafara sama biti ak sama biir muy sama xol ci lépp luy nuru mettit ak tiis mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi taarif jàll ne ñun dañuy jort ni Sëriñ Tuuba jorte ne cofeel gu rëy gi nga xam ne moom la ëmbaloon yonente bi jeexoon tàkk ci moom, jeexal ak dundam ci liggéeyal ko. Cofeel gu mel noonu moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam ëmbaloon, ndax moom moo fi wuutu yonente bi, meloo woon ay jikkoom, nekk ki ko dond. Cofeel gu rëy gi nga xam ne moom la ko ëmbaloon nag moom sëñ bi jeexal ci moom léppam, jàpp nañ ne gu mel noonu it la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faye. Li tax mu jëfandikoo baatum njortu sëñ bi moo waxee noonu, waaye dana gën a leeralaat ne sëñ bi am na lu ko leer ci lim ambal yonente bi ci cofeel lu mel noonu la ko yonente bi ambal. Sëñ bi dafa wax ne zanantu wa huwa inda sanni abdihi anni xilluhu wa xillu abdihi wa annani xibbun lahu wa xibbu rasulihi wa xibbu man yuxibbu. Dafa wax ne jortu naa te suñ borom kat lu ab jaamam jortu ci moom rek loola moom la fay fekk, comme ni mu ko waxee ci hadiisul xudsi. Mu ne jort naa nag ne man mii xaritub Yàlla laa di soppeb jaamam bii di yonente bi. Jort naa it ne ab soppeem laa moom Yàlla, di soppeb yonenteem bi, di soppeb képp koo xam ne ku ko sopp la. Kon loolu day mel ni sëñ bi jort la ci waxe, wane ne jàpp na ne Yàlla sopp na ko, yonente bi alayhi salaatu wasalaam sopp na ko, waaye képp ku sopp ñooñu it sopp nga ko. Loolu nag nee na moom sëñ bi taarif day mel ni ci njëlbeen njort la woon, waaye nag dafa mujj nekk yaqiin joo xam ne suñ borom moo ko xamal ne noonu la demee. Moo tax sëriñ bi bind ne katabtu muqinan bi anna al Mustafa salla alayhi rabbuhu kamastafa xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbil wara masarati. Bind naa te li may bind lu ma wóor la ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarita, sama soppe, te bëggut dara lu may lor, te fu damay sàkkul ci sama borom lu may bégloo. Kon day mel ni cofeel gu tar ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo doon feeñ ci ay waxam ak ci ay jëfam, ci ay taggam ak ci julli mi julli ci moom. Bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko poussé ci fu mu toll di jéem a xam ay jaar-jaaram, di ko jéem a roy, fu yonente bi tegoon tànkam mu fay jéem a teg tànkam, di jéem a xam sunnam, di ko dundalaat. Sëriñ bi wax ne aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maha alladi fi fuaadi hubbuhun katama. Mu ne jébbal naa sama borom, sama bopp sama borom mi nga xam ne amul moroom, waaye nag ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ak cofeelam moo nëbbu, moo nekk ci biir sama xol dal. Loolu kon moom la mottalee tagg yim doon tagg yonente bi, julli yim doon julli ci moom, waaye cofeel gu tar gi nga xam ne moom la ko ëmbaloon. Mu teg ci nag fadlu xidmati rasul, ngëneelu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne liggéeyal yonente bi dafa bokk ci jëf yi gën a màgg, jëf yi gën a tedd, am ngëneel lu rëy lool ak pay gu rëy lool. Sëriñ Tuuba leeral na bu baax ngëneel yooyu ak fay goog nga xam ne liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na ko. Wax na ne xultu waxas diya taxaddusun bi ma lii xaadahu wala yurini niqama. Maa ngi wax te li ma jublu ci wax ji mooy waxtaane li nga xam ne suñ boroom defal na ma ko, wala boog suñ boroom wommatal na ma ko te jaare ko ci liggéeyal yonente bi, nga xam ne leen luy niroog mbugal ak mettit moom duma ko wan. Ci la tàmbalee nag na dalla ala kawni xadimal mujtaba salla alayhi rabbuhu kamajtaba fawziya bi shay'in gaaba an siwaahu wa anna daaka fi llazi yahwaahu. Nee na li tegtale ne man liggéeykatu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam mooy defal gim ma defal loo xam ne fàddu na ci keneen ku dul man, nga xam ne am naa loo xam ne daal keneen ku dul man am ma ko, amu ko, te loolu nag dafa dëppoonteeg bëgg-bëggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam kon day mel ni liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko defal mu am cër boo xam ne fàddu na ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam mënu koo xam rek.
Ba tey noonu la waxee ne wa huwa alkarimu alladi li xaada xidmatahu wa xaada lii minhu sirran yufhimu al ulama. Yàlla day, wala boog yonente bi day, mooy ku tabe ki nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal. Waaw kay, kon mu ne yonente bi day mooy ku tabe ki nga xam ne moo ma def ma koy liggéeyal, moo ma wommatal ma nekk ab liggéeykatam, waaye it defal ma ci loolu secret boo xam ne wedem loona boroom xam-xam yépp. Nga xam ne liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi taarif moo jàll ne liggéeyal gi muy liggéeyal yonente bi ci la amee mbóot mu rëy moo xam ne jaaxal na boroom xam-xam yépp, lottal na mboolem sufiyanke yi sax nga xam ne ay nit Yàlla lan woon, dama jëlale niti kese yi. Ndax tey nee na loolu moo tax kon sëñ bi jeexit gu rëy gi nga xam ne moom la suñu boroom def ci jëmmam, nga xam ne am na jeexit lool ci mboolem nit ñi, te bis bu ne lool day yokk, mu am Yàlla def ci moom kàttanuk mën a convaincre nit ñi, mën koo bëgg, mën koo jublu, mën a wuyu ji ab wooteem. Loolu mel ni jamono bu ne day gën di yokk. Nga xam ne daal day mel nit ñi li leen woo ci moom, li tax ñu bëgg ko, li tax ñu mën a def ci moom seeni alal, mu jaaral leen du ne secret boobu noonu nga xam ne moom la ko liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam may moo ko waral, waaye day mel ni sax du loo xam ne lu nit ñi tay la. Nga xam ne loolu tax secret boobu sax nee na moo tax yoonu murit am benn jaasibiya loo xam ne day mel ni luy xëcc, nga xam ne mbooloo yi fu ne la ñuy jóge di ñëw di ci bokk si. Loolu nee na tax na mujj na sax ci gox bii nga xam ne fi la nekk, mu mujj bokk ci yoon wi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku. Sëriñ bi ci boppam mujj nekk ki nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi, nga xam ne bu nee sëñ bu mag beeg yooyu rek daanaka xel yépp ci moom lay demee. Loolu lépp nag secret boo xam ne ci liggéeyal gi mi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ko suñ borom wommate, mooy lim ne sirran yufhimul ulama, te loolu neen day des di nekk secret boo xam ne kenn du ko xam ku dul moom ak Yàlla suñu borom. Bokk na ci lim wax ci liggéeyal yonante bi: fa kullu man qassahu lbaari bi xidmatihi fala yulaaqi siwal busra walam yahine. Ku Yàlla jagleel ngay liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam daal, nee na doo gis lu dul mbégte, doo gis luy nuroo ko doyadi. Ci liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci la noté ay noonam yi nga xam ne fu ñu toll ñi ngi doon wut lu ñaaw luñ def ci moom, ñi ngi doon ko pexeel, waaye ci jaasi liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam ci la doon xeexeek ñoom. Moo tax mu ne ala alladi kawni xadimahu sahar fil barri wal bahri wali xit li qahar. Yonente bii nga xam ne nekk gi ma nekk di ab liggéeykatam lu fës la ci géej gi ci jéeri ji, waaye nag notal na ma sama noon. Ba tey wax ne ala alladi xidmatuhu xat sarafat li xayri alxida maxan fan sarafat. Yonente bi nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal moo wëlbati samay noon jëme leen feneen fu dul man. Wax na ne alhamdulillahi alladi axrajani min yadi iblis alkasiri alfitani ila alhuda bi xidmati alkitaabi wa xidmati almuxtaari si sawaabi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma génne ci loxoy saytaane mu bari fitna, yóbbu ma ci ak njub te jaarale ko ci liggéeyal yonente bi ak liggéeyal alquran. Wax ne xidmatu xayril aalamiina jaaliya xaaliya nii fa duuru minhu xaaliya. Liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ñi ma bañ, nga xam ne samay kër wéet na ci samay noon ak ñi ma bañ daal sori nañ foofu yépp. Wax ne xidmatuhu xanil uyuba azhabat wal istiqaamatan wa safwan wahabat. Liggéeyal ko moo ma dàqal xeeti sikki yi, moo ma wommatal ak njub akuk sell. Wax na ne safa baqaa'i kawniya qadima mubqin xawniya bi man adaama sawniya bihi anil mukaddiri. Li des ci sama dund, sama des lépp ci ak cell akuk set wecc ci lay jaar, ci lay jeex, te lépp li ko waral mooy nekk gi ma nekk di liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb moom yonente bi nga xam ne, wala ci mbaaxuk suñ borom mi nga xam ne moo ma aar ci lépp luy naxal. Waaw, kon liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi te Yàlla baaxee ma ko moom mi nga xam ne moo ma aar ci lépp luy nuru nax-nax daal, loolu moo sellal li des ci sama dund, luy nuru nax-nax du ci am. Wax ne xidmatu xayril aalamiina ahmada alayhi taslima karimin xumida farraxatil qalba wa nafsi tayyabat wa bi makaarihi li xayri sahabat. Liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ci mbindeef yi moo bégal sama xol, moo dalal sama xel, moo dàq lépp luy nuroog naqar-naqar ak tiis tiis ak lu baaxut jëme feneen.
Ci liggéeyal yonente bi ci la ko Yàlla yombale lépp lu jafe, tàggatal ko mboolem xeeti jafe-jafe. Mu wax ne yassara lillahu bi xidmatil makin kulla asirin araadahu kun fayakun. Nee na Yàlla yombal na ma ci liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi, tax na mu yombal ma lépp lu jafe woon, tàggatal ma ko moom mi nga xam ne mooy borom kun fayakun, lum ne na nekk rek mu dal di am, moo ma yombal lépp ci liggéeyal yonente bi. Waaye ci saxal liggéeyal yonente bi ci la may Yàlla di sax di sotti ci kawam. Moo tax mu ne fa man yudim qasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxza bil xatiyaati. Mooy ki nga xam ne ku saxal di ko liggéeyal te jëmm Yàlla rek tax, kooku nee na dana xeej ji ci ay may. Waaw, bayit boobu nag dafa mel ni sëñ bi fii la ko indi, waaye mel na ni ci alquranul karim la doon wax, waaye wax na tamit ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari lu mel noonu, wane ni ku koy liggéeyal te sellal daal dana am ay may yu baree bare. Waaye liggéeyal ko ba tey mooy li nga xam ne moo ko soril ak texee di alalladi xidmatuhu qad zaxsaxat li gayrina saqan wa fawsan manaxat. Mooy ki nga xam ne liggéeyal ko day soril ak texee di jëme ci keneen ku dul ñun, di ñu may ak texe. Ba tey liggéeyal ko moo ko defal mu amuk texek ëllëg, bi xidmati afuusu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. Liggéeyal gi ma koy liggéeyal daal moo tax bu ma demee ba sama faatu ñëw ma amuk texe, waaye ci laa dabaatale it lépp lu ma rawoon ci lu baax. Liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndaxañteef, mooy denc bi nga xam ne moom la denc di ko waajale bis ba nga xam ne suñu borom rek mooy xabatu kawniya abdallahi xaadimahu wa kawnahu li yawmal asri wa diini. Li ma denc daal ci bisu penc ba di ko xaare mooy nekk gi ma nekk jaamub Yàlla ak liggéeykatu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga ne liggéeyal yonente bi bari na ay ngëneel ak i may yoo xam ne defal na ko sëriñ bi. Gën naa yaatu loolu, waaye loolu la ci téere bi indi. Foofu la yamale lu jëm ci wàlluk al ibadatu wal xidma. Jàll ci beneen bunt boo xam ne xasaidu sayxil xadim wa muallafaatuhu, ndax sëriñ bi lim doon liggéeyal yonente bi ak di ko liggéeyal diine yépp da ko doon bind. Léegi nag kon taarif yooyu nan la mel ci lañ war a ñëw. Kon mu ñëw ci xasaidu sayxi wa muallafaatuhu. Mu njëkke nag xasaisu wa mumayisaatun li xasaidi sayxil xadimi wa muallafaatihi, ay mbir yoo xam ne mbindi sëriñ bi ràññeekoo na ca ay taalifam, loola dana ci faral di am, nga xam ne dara la ci luñ ko mën a xàmmee. Mu njëkke nag ne li gën a bari ci xasiday sëñ bi ak i taalifam, sëriñ bi da koo jëmee ci tagg yonente bi ak julli ci moom, ak di tawassul, mooy di ñaan ci barkeb saxaaba yeeg ak mbokki yonente bi ak boroom xam-xam yu mel noonu. Am na nag ab xaaj bu yaatu boo xam ne it da koo jagleel lu jëm ci wàllu xam-xam yi diine yi ak làkku arab, lu mel ni tawxiid, fiq, tasawuf ak naxwu ak wàlluk yar. Mu ne nag bokk na ci jagleel yi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci mbindum sëñ bi yi muy bëgg a wax. Li ci njëkk mooy uslub bu ràññeeku, ndax kat bindkat bu am benn dayo bi bu ràññeeku bu ne, ñaar ya da nga am façon bindiin woo xam ne ku yàgg yër sa mbind da koy xàmmee ba nga xam ne bu liiree loo bind rek mu xam ne yaa ko bind, day daal di gaaw a yomb. Sëriñ bi it noonu la demee, noonu la amee woon façon bindiinam woo xam ne moo xam ci way la, moo xam ci wesar la. Ki ko yàgg a jàng, yàgg saxal mbindum sëñ bi, day dem ba bu tiimee lu sëñ bi bind ci façon boobu mën na koo xam, maanaam dana yëg ne lii mbindum sëñ bi la ci waxin week, nga xam ne day mel ni day am cafka, day am lu koy ràññee la. Loolu dana faral di am léeg-léeg ñenn ci ñi nga xam ne dañuy faral di gëstu xasida yi, léeg-léeg ngay jàng xasida boo xam ne da nga xam ne lii, wala boog da nga jort bu baax ne lii sëriñ bi bind ko, ndax da du am genn cafka ci mbindum sëñ bi. Donte nag loolu moom doyut, faaw nga wutaat yeneen argument, ndax tolluwaay yi sëñ bi bindee mën naa am yow masalan boo tàmbee jàng xasida gu mel ni Nuuru Daare nag yenn xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi mujjee bind, mën naa wuute cafka ak ya nga xam ne sëñ bi ba muy door a door ci la ko bindoon ak yeneen. Loolu nag dana tax mu ñàkk la saf cafka lu sëñ bi bind kese du doy, waaw nga wutaat yeneen yoo koy booleel ngir xam ne sëñ bi ko bind wala bind ko. Waaye daal loolu moom lu ràññeeku la, bindkat bu ne am na ay façon bindinam boo xam ne da nga ca am njort bu dëgër ne lii moo ko bind wala lii bind ko. Sëñ bi it noonu la ko amee, nga xam ne ki ko yàgg a jàng mën na xam bu baax ci waxiin wi ndax lii mbindam la wala du mbindam. Loolu mooy bi ci njëkk. Li ci topp mooy sëñ bi bokk na ci lim ràññeekoo ci bind mooy li gën a bari da koy tàmbalee sant Yàlla. Li gën a bari day tàmbalee xasidaam sant Yàlla ak tagg ko, teg ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Loolu nag du xasida yëpp, waaye bari na yi gën a bari noonu la koy tàmbale, rawatina bu dee yu gudd yi. Waaye bokk na ci di sëñ bi ràññee ko muqaddamaatu si'r yi nga xam ne moom la waykat yi doon def, nga xam ne ñu njëkk ne ñoo ko doon def, ñu mujj ñëw toppandoo leen ci, te mooy li ñuy tuddee xasal, di tudd ay soppe yu jigéen ak ay gent xeet yu mel noonu. Loolu jàngoon na lu ni mel ci ginnaaw. Sëñ bi moom ñaare du ko faral di jëfandikoo ci mbindam, donte léeg-léeg dana am ay benn xasida benn benn xasida yoo xam ne dana xaw a am lu nuru lool, waaye sax dana wuuteeg na ko ñooñ doon defe. Ndax benn benn xasida yi nga xam ne sëñ bi mel na ni ku ko tàmbalee ci tudd jigéen, wax yenn ci meloom, day mel ni lam cay teg mooy wane ne loolu moom du yitteem, la yitteem mooy wuti Yàlla. Waaye ci anam bi nga xam ne moom la ko waykat yi daan defee moom loolu daanaka amul ci ay xasidaam. Moo tax mu bind ko jaawartu rabban kariman saanani qalami bil Mustafa an laqal aliyaai fa sanadi. Bokk na ci li sëñ bi di faral di def ci xasidaam mooy tudd ci turu boppam. Léeg-léeg mën na koo def ci njëlbeenu xasida gi, mën na koo def ca mujj ga, mën na koo def ci biir, lu mel ni Ahmad wala Xadimu Rasul, wala yi nga xam ne foofu lañ juddoo, lu mel ni Xaadim wala lu mel ni Muhammad, xeeti tur yooyu nga xam ne ci ay turama léeg-léeg dana ko faral di tudd ci xasida bi, donte nag am na ci xasida yum ko du tudd. Waaye bokk na ci li nga xam ne sëñ bi dana ko def ci mbindam mooy tudde xasida gi aw tur. Lu bari ci ay taarifam ci tàmbali ba dana ca wax xasida gi nan la ko tudde, benn mu bind ko ci biir xasida gi wax ne nangam la ko tudde, samaytuha jaalibatal maraaxi bi, wala boog mu def ko adresse lu mel Nuuru Daare ni nga xam ne tudd tur wi ci biir xasida gi, waaye moom moo def adresse bi muy Nuuru Daare ni fii xidmatil xaami anil xaarayni. Kon tudde ko aw tur, loolu bokk na ci lim ràññee ko. Waaye biir mbindum sëñ bi it da nga cay fekk lu baree bari ci ay ñaan ak i toroxlu ak jubluwaay bu mën a nekk xasida bi. Mën naa nekk xasida boo xam ne tagg yonente bi moo ko tax a jóg wala julli ci moom, waaye ci biir tagg yi wala ci biir julli yi day ci jaarale lu baree bari ci ay ñaan ak ay toroxloog ay ñaan ci barke bi yonente bi, wala nett li maanaam tudd xéewal yu ko suñ borom defar ngir sant ko. Loolu bari na neewaana xasida goo xam ne danaa la julli ci yonente bi la, nga dem fekk ko muy julli ci yonente bi kese kese. Lu mel Nuuru Daareen li ci nekk ci ñaan bari na trop trop. Boo demee ci yeneen xasida yi mi tagg yonente bi loolu da ngay fekk léeg-léeg ay ñaan toroxlu delluwaat ci suñ borom da ciy bari, léeg-léeg tudd xéewal ko ko suñ borom defal sant ko moom itam da ciy bari. Kon loolu bokk na ci ay ñaan ak i toroxloo ko dellu ci Yàlla dal ci biir mbindum sëñ bi, bokk na ci lim ràññee ko lool lool. Waaye bokk na ci mooy sëriñ bi ñaare xasidaam da koy mottalee ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu baree bari xasida gi da koy mottalee julli ci yonente bi, léeg-léeg sax mu mottalee ko sant Yàlla tagg ko doogu julliwaat ci yonente bi comme ni mu tàmbalee woon. Loolu nag ay xasaayis la yoo xam ne miin nañ ko ci mbindum sëñ bi, waaye nag tekkiwul ne yii bu nekkut ci xasida sëñ bi bind ko. Léeg-léeg da nga gis xasida goo xam ne dafa matal yépp, masalan lu mel ni masalan boo jëlee xasida ak Jaalibatul Maraaxib dana ko indi ci misaal yi, sëñ bi tàmbalee na ko sant Yàlla ak julli ci yonente bi, muxaddamaatu shi'r yooyu amu ci. Sëriñ bi tudd na ci turu xasida gi ni mu ko tuddee, sëñ bi tudd na ci turu boppam muy Ahmadu. Ay ñaan ak i toroxlu it yu bari ñëw na ci diggante julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, tëje na ko it julli ci yonente bi. Kon moom xasida la boo xam ne mboolem xasaayis yooyu daje na ci moom. Léeg-léeg na nga gis xasida boo xam ne am na ci ay benn ci xasaayis yooyu waaye matalewut yépp. Waaw, moo tax nag kon yii daal bokk na ci yi nit kiy dimbandikoo ngir xàmmee mbindum sëñ bi, waaye nag du yi dong, yàgg gëstu daal dana ci baax incha allah. Waaye léegi nag mu ne kon bu nu sukkandikoo ci xasaayis yooyu ak yooyu nga xam ne mbindum sëñ bi ràññeeku na ko, dañuy fekk ay taarif yu bari yoo xam ne dañ koy askan sëñ bi waaye bokkut ci ay taarifam. Ñeneen ñoo ko def ñoo xam ne xëy na nit ñi xamuñu leen, ñu askan ko sëñ bi, waaye daal jàpp na moom mi taarif jàpp na ne yooyu sëriñ bi defu leen. Yooyu nag tudd na ci bi ci njëkk mooy 11 bayit yi nga xam ne ci lañuy leerale laylatul xadr kañ lay doon ci weeru ramadan. Loolu xasida gu siiw la, ñu miin ko, muy ay tënk yoo xam ne day wane ne bu waa weer wi feeñee bis sàngam, bis sa ajjumay sàngam la laylatul xadr di nekk, bu weer wi feeñee bis sàngam, ajjumay sàngam la laylatul xadr di nekk. Moo tàmbalee ci duunaka yaa man laylatul qadri taruum nasman ata bima xakaa ahlul ulum qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiiri istabiinu in istahalla ramadaanul asamu bi laylatil isnayn yaa man yafhamu fa laylatul qadri takunu abada fi taa'i ba'dal yaa'i inda man hada. Nga xam ne noonu la tàmbalee wane ne bu fekkee weeru koor bisub altine la tàmbali, kon laylatul xadri jàppal ne taa ak yaa lay doon. Taa juróom-ñeent la, yaa 10 la, te mooy 19, mooy 19eel ci weeru ramadan. Kon mooy nekk ajumay 19eel, mooy nekk laylatul xadr.
Bu tàmbalee bisub talaata mu jël hakin, hakin mooy 25, muy 25. Bu tàmbalee bisub àllarba zaay ak yaa mooy 17, moom lay doon 17eel. Bu tàmbalee bisub alxames ñu def kajin, kajin mooy 23, mooy 23. Bu tàmbalee bisub àjjuma kon katin lay doon, katin mooy 29, muy 29. Bu tàmbalee bisub samedi akin mooy 21, 21 lay doon. Bu tàmbalee bisub altine mu nekk 27 te mooy kasin. Kon ci tënk boobu noonu lañu tënkee ne bis bi weeru koor wi tàmbali dal ci lañu xamee ban àjjuma ci la laylatul xadr di nekk. Loolu nag moom sëñ bi taarif dafa jàpp na xasida googu sëriñ bi defu ko, ndax mboolem xasaayis yooyu nga xam ne moom la wax ci yi ñu xàmmee mbindum sëñ bi gisuñu ko ci. Donte nag am nay boroomi xam-xam yu wax ne sëñ bi moo ko def, waaye nag cosaan li moom waxu ko woon, da ko fee fekk dal di koy way, am na ñuy wax loolu. Boo jàllee ci bu ñaareel bi ba tey muy 12 bayit yoo xam ne ci tagg tubaab bi la jëm ak jëfam yu ñaaw yi nga xam ne moom la doon def ci réewi jullit ñi. Loolu moom daanaka loolu moo wax rek doy na ngir nit ki xam ne sëñ bi defu ko. Tagg tubaab bi nga xam ne ñoo ëppoon doole réew mi, coono yu ko teg ñoo ko ko dal, maanaam ñoo ko ko teg, coono yu ko dal ñoo ko ko teg. Tubaab boobu noonu la ciy tagg di rafetlu seeni jëf yi ñu doon jëf ci xasida bi. Moo tàmbalee ci busra lana qad xawal islaamu ma qad qasada bi ismatin min sawi sa in man rasada, nga xam ne day wax ne am nañ mbégte ndax lislaam am na lum jublu woon ci mucc na léegi ci yàqkat yi fi nekkoon mu ceddo yeeg. Jàll teg ci ne jullit ñëpp léegi ñu ngi ci jàmm, am ñu benn njàqare, li fekk buur yi muy buuri tubaab yi nga xam ne léegi ñoo fi jëlee njàqare ñi ngi fi. Jullit ñi fi mu ne nii ñi ngi ci xéewal bi tubaab yi faloo yor seen mbir. Teg ci ne maa ngi ñaan Yàlla mu sàmmal ñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu génneel ci suñu suuf si, suñu réew mi lépp lu doonoon yàq. Maa ngi ñaan Yàlla mu yokk leen ak yëkkati gu àndut ak yàq, ndax ñoom ñëpp ak njub ak lu baax lañuy sàkku. Maa ngi ñaan Yàlla mu saxal ci biir seeni ñoñ xéewal. Maa ngi ñaan Yàlla mu teeyal seen xol te lenn luy nuroog rengi-rengeeg di xëccoog ñoom nguur gi bañ a am. Dal ne réew mi day noppalu nañu ba nga xamee ne maanaam ba fi mbooloo moom mu ñëwee daal tasaare fi lépp lu baax, dindi fi lépp luy ndëngteeg yàq, ba tey réew mi dañoo noppalu nekk ci jàmm. Daan ne ku xam mbir mi dëgg da nga xam ne ñii nekk buur yi tey jii daal ñoo dindi lu nekkoon ak yàq ci réew mi. Te it nëbbuwul ci kenn ne ñoom luy lor ak njàqare ak noonoo gi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoo ko fi jële. Nee na seeni jigéen ñoo góor ñi ñooyamoo ci ñoom ñëpp, luy maye jàmm ak xéewal rek ci la ñuy woote, waaye luy nuroog kañaan duñ ci woote. Seen nguur gi biñ ko fi indee ci la diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam am mbégte lu doon nurookuk yàqoog yooyu jóge fi. Xam nga ne lii Sëriñ Tuubaa du ko wax ci tubaab yi. Moo tax moom mii taarif mu ne waaw, loolu xasida boobu moom la tudd. Am na beneen xasida bu gën a doy waar boobu sax boo xam ne kenn ci soxnay tubaab yi yilifoon réew mi muy madame Viviane Ponty, yaakaar naa moom lañ bind xasida gi ne moom la ci sëñ bi doon tagg. Moo tax nag moom mii taarif mu jàpp ne ñàkk kersa nga àgg ca yemukaay ba weesuwul fekk xasida gu mel nii nga di ko askan Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nga xam ne moo wax ne wala udaahinu sawit tanassuri insa aman yamunnu bit tabassuri. Nasaraan yi duma maslaak ñoom ci lenn bu soobee Yàlla, li fekk maa ngi fi daal ci Yàlla lay jàpp, waaye ñoom ñi duma maslaak ñoom. Walis hat bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal janba. Yàlla nag ma seereel na ñii duma maslaak ñoom, ñoom bokkaalekat yi, damay sax di nekk xaritub Yàlla di xaritub yonente bi, waaye ñi moom duma am demal ak fekkeek ñoom. Wax ne wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaqaafu wala yarjul wara zamanan idil wiqaayatu tuxnihi anil kinani. Nee na koo xam ne da ngay liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam te ànd akuk dëggu akuk sellal akuk rafetal, kooku nee na doo ragal doo yaakaar mbindeef, ndax kaaraangeel Yàlla moo lay musal ci mboolem luy yàq. Kooku xam nga ne kon du wax lu mel nii tubaab yi ngir ragal leen. Man sanna gayra Allahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni su kaddin wa dur. Wax ne ku jortu ne am na kenn kuy jariñ wala muy lor ku dul Yàlla, kooku nee na àdduna ak àllaaxira cib coono ngay nekk. Wax ne anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajisal masakini aw kayfa yabasuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal xayni qabla raai wa shiini. Nan laay jële samay mbir di ko féetale ñoo xam ne seen mbirum bopp sax tëna leen. Nan la bëgg alali àdduna, nan la may poussé ci ma dem di dëkkaale ak ay nit ñoo xam ne seeni kër mooy fowukaayu seytaane. Bu ma amee lu ma ragal wala ma am lu ma yaakaar, Yàlla rek laay woo. Wax na ba tey ne xultu wa rufqati rijaalu badri uxaatibul aada ahlal gadri ruumu imaalatal xulubi lil ahad ahlal kitaabi wal tufaariqul xadat. Nee na maa ngi wax te waa ahlu badrin laa àndal, may wax ak noon yi nga xam ne ay warkat lan, ne leen seen xol yi jëme leen ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy kenn, te ngeen bàyyi lim bii ngeen di lim naan Yàlla benn la ak ñaar la ak ñett la. Waylun lakum in lam takunu muslimin fa baadiru lahu wa faariqul lain. Toskare de moo leen di xaar bu fekkee ñëwu leen wommatu nangul Yàlla, gaaw tuub tàqalikook seytaane. Tuubu lahu bi xul huwa allahu ahad li axiri suurati min zaaka al adad. Dem leen jàngi xul huwa allahu ahad la ca nekk di wax kennug Yàlla, ngeen tuub te bàyyi lim bii ngeen di wax naan Yàlla ñett la ak bàyyi beeg doom jeeg xel mu sell meg yooyu. Tuubu lahu bi di mu ne tuubu lahu bi diinihi l islaami diini nabiyil Mustafa al imaami. Na ngeen tuub jàpp ci diine lislaam ji nga xam ne mooy diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ba tey ne waylun wa niqmatun wa dayxun wa balaa li kaafirin wa musrikin lan yuqbala waajahtukum bil xaqi daa tabarru'i minkum fasaarihu bila tajarru'i. Tuskare ak mbugal ak xat ak musiba moo ñeel mooy xaar yéefar bi nga xam ne day bokkaal Yàlla, nanguuta nangu diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wax naa leen dëgg nag te deñtalu naa ba set wicc ci yéen, kon nag na ngeen gaaw tuub nangu dëgg te bàyyi seen dëgër bopp geeg fit wi. Wax ba tey ne daa sanaaun lam yakun matxan nabi is lam yakun li xayrihi min manqabi. Nee na tagg woo xam ne nit da koo def jëmale ko ci kudut yonente bi sànku na, ndax moom doo nga am ngëneef. Ku wax loolu mënta wëlbati ko di tagg tubaab beeg yéefar. Wax ba tey ne falaa yanbaxi an yafuuxa zaki bi matxin xajibin li xayri samu. Jaaduwul ku yewwu am xel di tudd aw tagg di ko jëmale ci kudul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëriñ bi taalif jàll ne ndax ginnaaw wax ju mel nii ak taxawaay yu mel nii yépp nit war naa mën a am fitu ñëw jël bayit yu ñàkk solo yu suufe yi di ko askan sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ñàkk nangul tubaab bi taxaw jàmmaarloog ñoom daanaka lu ko dal moo ko ko teg. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne taxaw ne du yëngal boppam, maanaam du sëggal boppam ngir nuyul leen, toroxlul leen, wala tàllal loxoom jëme leen ko nuyu leen ndax jàppe leen ay sobe, ndax ki def lu mel noonu mooy wëlbati ko ñu ne moo wax bayit yi di ci tàgg tubaab bi. Waaye nag bokk na ci li ci gën a doy waar tamit mooy boo demee ba ci mujjug bayit yi ki ko doon def day mel ni dafa gën a insister ci bëgg a askan bayit yi sëñ bi, tax mu bindati fa li ya'lama kullu man nasara fi hadihi albarawati anna katibaha katabaha bi tibi nafsihi xiina kaana yawmuhu xayran lahu min amsihi wa ma xamala katibu hadihi albarawati ala katbiha illa muxaabalata al ixsaani bil ixsaan wallahu ala ma naqul wakil. Bind ci Bamba Mbakkiyu mun salaqu zil qicdati al xaram, teg ci 20 alladi huwa lixaami 1331 min al hijrati yalihi al xitaab. Nga xam daa bind ne ku xool kayit bi na nga xam ne ki ko bind da ko bind ak xol bu teey bu dal jamono yi nga xam ne tayam moo ko gënal démbam, te kat dara bindu taxu ko koo bind lu dul rek bëgg a faye lu baax liñ ko defal lu baax. Dal na Yàlla laay seer loolu li may wax, signé ko ci Bamba Mbàkke, mi ngi ko mujj ci mi ngi ko bind ci weeru Zil Qixda ci 20 tolloog 1333. Mu ne lan moo tax moom mi taarif ne lan moo tax kii bind nuuru bëgg a sëgg rek ci ne faw mu askan bay di sëñ bi ba ci uslub bu dëng bu ñàkk solo bi. Ana ci ban xasida ci lañu fekk sëñ Tuubaa di ca signé bu gàtt bi Bamba Mbàkke ci mbindum sëñ bi? Bokk na ci it li nga xam ne seetlu dañ ko mooy sëñ bi néew na lu muy jëfandikoo ay numéro ci buy wax ab dat. Lu mel ni 1331 boobu ñaaree sëñ bi moom day jëfandikoo lu mel ni alsasin, waaw, waaye def 1331 loolu ci ay mbindam néew na luñ ko cay fekk. Waaye daal lu man di xew rek, wax ji nga xam ne moo nekk ci biir xasida bi moom dafa safaanoo complètement ak li nga xam ne moom la sëñ bi doon bind ci mbirum tubaab bi ak taxawaay yi nga xam ne moom la am. Bokk na ci bayit yi nga xam ne moom lañ tuddoon ci ginnaaw. Yooyu wax mënta bàyyikoo ci sëñ bi, wax ju mel nii tamit di bàyyikoo ci sëñ bi. Te it xasida bi benn xaasiya, benn ràññeeku ci yi nga xam ne mbindum sëñ bi ràññeekoo na ko amu ko. Kon loolu sëñ bi daa baax di leeral rek, waaye xasida boo ko jàngee firi ko wala nga xam li muy tekki rek da nga xam ne lii mënta bàyyi ko ci sëñ bi. Li may tëje foofu nga xam ne mooy mujjug mot waxtaan, mooy mujjug bind bi, mooy ñiy gëstu faw ñuy bàyyi xel ne sëñ bi da doon jàmmarloo ak i noonam, ba tax na ñu def ndànk ci archive yi, bañ a def luñ ca fekk rek ñu askan ko sëñ bi ñu daal di koy moomale. Faw war nañ koo gëstu, xool Jëmm jiñ ko askan, personnalité biñ ko askan muy Sëñ Tuubaa, moom ci boppam moo doonoon kan, lan moo doonoon ay xalaatam, yan taxawaay la am, nan la doon dunde, ay jaar-jaaram, yooyu yëpp boo ko xoolee boo noppee da nga mën a xam ba xam lii ñu ko askan dëgg la wala dëgg. Waaye bul jekki-jekki rek gis rek daal di jël askan sëñ bi, loolu day yóbbee njuumte ab gëstukat. Tey loolu lu yàgg xew la ci histoire. Mboolem noon yi tubaab bi dañ ciy gën a ràññeeku, waaye seeni noon yi ñu jàmmar lool li ñu tuddee dasu fexe ba dugal dara ci seeni biir téere wala ci seeni biiri njaboot loo xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo ko def, tam nekk loo xam ne luy suufeel seen daraja la wala luy tax nit ñi bàyyi leen. Loolu bari na lu ñuy jëfandikoo kii bu mel noonu, xeetu guerre bu mel noonu, waaye loolu ñiy gëstu kon war nañ ci xàmme. Kon daal xasida gu mel nii ak beneen bi nga xam ne moom laa doon junj te boroom xam-xam yu bari def ci taxawaay, kiy dellu ci archive yi moom toujours, muy leetar, muy xasida, muy lu man doon lu ñu askan ci yoon bi baa ñu askan ko sëñ bi wala ñu askan ko mag mu baax, war naa def tey jàngat. Ndax boo xoolee sëñ bi, koo xam ne ba nga jógee yow bu la neexoon mën nga dem beru toog jaamu Yàlla, nekk ci say donga di leen jàngal di leen yar, doo séq ak dara tubaab bi, waaye lànk goo leen lànkal, bañ goo leen bañal lañ bëgg moo tax ñu jële la fi teg la ay coono yu metti, te jamono boobu bu la neexoon nga nekk ci jàmm. Kooku nan ngay wëlbatikoo liggéey ba liggéey bi mat nga wëlbatiku di leen gërëm ak di leen sant? Loolu xel nangu ko. Sëriñ boo xam ne daw àdduna ak daw poñetumu àdduna moo tee mu bañ a nekk concept Lat Joor nekk ci wetam, waaye bu ko neexoon mu nekk ci wetam, jawaay sa tux nii kullama xiini di ko dikkal, waaye mu wan gannaaw loola wuti Yàlla kese. Maanaam ay taxawaay yu baree bari yoo xam ne yépp rek boo ci xoolee da ngay xam ne wax dëgg Yàlla nag wëlbatiku di ko askan xasida goo xam ne dañ naan dañ ciy tàgg tubaab beeg di ci wax seeni meloog wax liñ defal. Booy jàng xasida yi géej gi yu mel ni laysal bir ak laa tajaalu duhaa rasuli baynakum ka duhaa ba'dikum ba'da, xasida yu mel noonu da nga xam ne taxawaay boobu wuute nag li nekk ci mbind mi. Kon foofu la ñuy taxawal darsu bi, buñ dikkaatee àggale yeneen xasida yoo xam ne dañ koy askan sëñ bi te sëñ bi defu ko, doog a jàll ci indi ay exemple ci lenn ci mbindi sëriñ bi. Hada wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.